Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, daleen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu ne ma ko jukki bokk na ci tiis wi nga xam ne nag moom moo dal fii ci réew bu Sénégal guddig dibeer, guddig gaaw a jàpp dibeer, di génn àddina ki nga xam ne nag moom moo di Mbaye Sidy Mbaye, nekkoon way taskatu xibaar ku ñu ràññee woon lool ci li nga xam ne nag moom moo di ak bindam ak itam kàddu yi nga xam ne da ko doon faral di jibal. Moom Mbaye Sidy Mbaye, jaar-jaaram ak itam fépp foo xamante ni itam jot na fa ami poste, daañu ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ni ki ëllëg incha Allah daañu ko jébbal boromam bu 10 heures jotee ci hôpital bu Fann, ba noppi itam daal di koy denc ca sëkk yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ca Yoff. Ña dëkkee itam ca village bu ñu naan Njabel Fall, ñoom itam ci la jamono la ñuy sàkku moom moo di ñu gën a ñoŋal li nga xam ne moom moo di seen ak nekkin. Bokk na ci ñàkkum courant, ñàkkum ndox ak leneen ci loo xamante ni daanaka bëgg nañu askan wu Sénégal daal di dikk ak ñoom ci li nga xam ne moom moo di ak ndimbal. Daañu waxtaanee leneen mu di Association nationale des familles yu victimes ak itam rescapé wu naufrage wu Joola. Ñoom itam la ñuy sàkku moom moo di ci gouvernement wu yees wi nga xam ne moom moo nekk ci réew mi ci la jamono ñu bañ leen fàtte, daal di leen di gestu saa su ne. Bokk na itam ci li nga xam ne yittal na leen lool mu ñeel mbirum bateau Joola. Daañu dikkaat ak ki nga xam ne moom la ñu dénkoon seen ak kaddu ginnaaw Bassirou Diomaye Faye, président bi, bi mu faloo ci réew mi ba tey. Ñoom itam ñu ngi doog a jibali kaddu ngir rek mu daal di leen di dégg. Mbokk yi, tënk yaa ngokk, bu ngeen taaxiloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Xibaar yi ñu door ko ak itam tiis wi nga xam ne moom moo dal suñu kaw démb ak léegi, muy génn àddina ki nga xam ne nag moom moo di Mbaye Sidy Mbaye, doonoon way taskatu xibaar woo xamante ni xàmmee woon nañu ko ci liggéey yi nga xam ne nag mi ngi ko doon amal fii ci réew bu Sénégal, chronique yi nga xam ne itam mi ngi ko doon amal ca rajo Futurs Médias. Loolee lépp tey jilee askan wi daal di sëngeem moom Mbaye Sidy Mbaye. Ñu dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di ak jaar-jaaram. Habib Faye lañu ci àndal.
Bruno Le Maire dixit: Le capitalisme est dans une impasse.
Kàllaama gu ànd ak xam-xam. Mbaye Sidy Mbaye ku amoon cër, bàyyi génération bu doon jirim, rawatina métier gi mu nekkoon di taskati xibaar bu mag, doonoon njiituk Section sénégalaise de l'Union internationale de la presse francophone. Moom da daan tàggat ndaw ñi ci journaliste ca CESTI, yoroon kàddu CRET, nekkoon Conseil pour le respect de l'éthique et de la déontologie mi tudd léegi CORED, ka ko jiite woon di ndem ci Yàlla Kader Diop, ñu sampoon ko ci atum 1998. Ay chronique am ci RFM ba ci benn jamono doon lu ñu bari bàyyi woon xel, waaye tamit déglu ko ak thématique ya mu daan teg doon ibbi gët àddina wërngal këpp ci anam ga mu daan tabaxee xalaatam.
Le rêve brisé de l'orphelin. Une fin d'après-midi, un père sans doute heureux d'être seul avec son fils se laisse aller à une confidence sous forme de promesse annonce.
Rédacteur en chef RTS rajo Sénégal la woon, nekkoon tamit directeur bu Walfadjri FM. Le Temps du monde nekkoon émission gu mu doon amal ca Walfadjri. Mbaye Sidy Mbaye doonoon koo xamante ne ku jekkoon la woon, xam-xamam yànj lool, colkoom doon lu ñëpp bëggoon. Ñu ci bëri delloo ko njukkal ba ñu déggee ni dëddu na. Ay baatik seede yu bëri te rafet ñu yëkkati ko ci moom. Ñu bëri rafetlu taxawaayam ci dundam ak jëmm jamu amoon. Doomu aadama boobee doon na ab monument ci tas xibaar ci tunduk Afrique boo xamante nit ñàkk nañu ko niki tey. Ay jëfam ak liggéeyam doon loo xam ne des na ci xel yi ba ilaa abadan.
Mbaye Sidy Mbaye dem na, waaye kàddoom day wéy bay jib ba tey fii ci réew bu Sénégal. Ñu ñaan suñu borom daal di koy attee ci li nga xam ne moom moo di yërmandeem. Ni ki ëllëg incha Allah daañu amal levée du corps bi fa nga xam ne nag moom moo di ca hôpital bu Fann, ba noppi itam jébbal ko boromam ca sëkk yu Yoof. Ci samay kàddu, Télévision Futurs Médias mi ngi wëy di ko jàll askan wu Sénégal, rawatina ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di njabootam. Daañu àndaat ak yéen ci xibaar bu ni mel nu mu gën a yaatoo.
Aywa, ñu dem ca diwaan bu Bawol. Foofee itam jàppale ne yenn ci ay doomi aadama yoo xamante ni taxaw nañu temb ne duñu amal aw station essence fa ngeen xam ne moom moo di ca Kër Cheikh, diwaan bu Njaareem. Ginnaaw itam ba ñu ko caxat caxatee ba noppi, moom Serigne Modou Guèye di responsable bu chantier bi, àdduna fësal itam li nga xam ne moom moo di ak meram. Di ngeen ko seetlu ci micro Babacar Diouf.
Du matin lan ma woo téléphone, xamal ma ni donc ñu ngi saccagé chantier bi. Si laa jógee suma kër ñëw, mais bi ma ñëwee ni ma fekkee fii mel, vraiment naqarlu naa ko trop, parce que fekk naa ñuy dajji, ñii di taal, ñii di lakk ciment bi, ñii di xotti ciment bi, di sutti ndox. Donc nu mu gën a ñaawee fekke naa ko noonu. Donc ñu koy ñaawlu en tant que ay Diourbellois, en tant que doomi Kër Seex, en tant que ay acteur développement, parce que dama foog ne nit bu fekkee dafa jóg doon doomi dëkk bi, man dara yóbbu ko Dakar, yóbbu ko Thiès, andi ko Diourbel gi mu dëkk, pour man doomi dëkk bi ñoo ko war a mën a encourager. Ñun nag dañoo baaxoo jegaani, te ñun dañoo gis ne jegaani war na jeex Diourbel, rawat na quartier Kër Cheikh, parce que mënuñu fee dëkk di yëngu ci développement, gis benn promoteur boo xamante ni loolu rek mooy yitteem, mu bëgg fee indi lu mel ni ni ko Samba Ndour waxee léegi, benn station boo xamante ni day ànd ak lu bëree bëri yoo xamante ni tey gàtt gàtt mën na employé 40 personnes. Ñun ñu koy xeex, duñ ko def.
Ñëwuñu rek pour noonu, mais dañoo ñëw xool est-ce que kii réellement am na légitimité pour def ko fi. Ñu ne si, ñu xool ni tam tout papier yëpp légal na, donc ñu appuyer ko parce
Ginnaaw boobu la ñu wutali ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal, waxtaanee ñi nga xam ne itam ñoom ñooy yëngu ci wàllug mbay mi ca Waalo. Ñoom itam la ñu xam ne moom moo di nag aw priorité la ñu gën a ñoŋal li nga xam ne nag moom moo di seen ab nekkin. Bu ko defee itam ca liggéey ba ñuy yëngu ñu mën cee ami jéego bu baax a baax. Lu ni mel la ñuy sàkku ci ki nga xam ne nag moom moo di président ki nga xam ne moo di Diomaye Faye. Tàndaxa Ndiaye moom moo yor seen kàddu, àdduna jëmale ci micro Ousseynou Diop.
Ceeb bi ñuy bay ci Sénégal, ña koy bay, képp ku ñëw jóge bitim réew war nekk baykat, war na sénégalais war na bokk ci sa fonds bi ngay dugal ak sa entreprise mu am ci ay part. Jot na mbay mi fépp, képp ku ci dugal loxoom, loxo sénégalais nekk ci peggam. Entreprise yi nga xamante ni ñoom dañuy yëngu ci wàllu phosphate, te ñu xam ni phosphate moom nañuy utiliser pour engrais, yooyu les entreprises ñu delloo ko Sénégal, ñu nationaliser ko. Table rase, xoolaat politique céréalière bu Sénégal. Mbayum ceeb naam baax na, mais mbayum ceeb warul rey mbayum dugub, mbayum ceeb warul rey mbayum mboq. Wante buñ fa yem, wàllu mbay génne ko ci yoon rek njumte la, ndax fan kay baye lu ci ëpp dafay am taataa. Nañu fexe dex gi nga xamante ni mën nañ fi jaaralay bateau, ñu def ay port, jël ay bateau yi nga xamante ni leen tax a jóg mooy la ñuy bay. Ba ginnaaw bi ñu defee ay rizeries, ñu génne ko rizeries yi, teg ko ci bateau yi comme ni ñu koy tegee ci camion yi.
Aywa, ñu dem fu ñu naan Kër Njabel Fall. Sànq mag leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Foofee nag askan waa génn ca mbedd ma, te itam ay sàkku ñu ñoŋal seen ak nekkin. Du courant, du ndox, du itam saa ñu feebaree suñu bëggee faju faju. Lu ni mel la ñuy dénk gouvernement bu yees bi ngir rek mu daal di leen di gestu. Ñu teewlu reportage bi nga xam ne Thierno Fall amal na ko.
Waa Njébal Fall, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp a àndoon génn ci mbedd mi ngir fesal seen jafe-jafe yi nga xamee ni si moom la ñuy dund ci seen dëkk bi.
Amuñu hôpital, amuñu ndox mu baax mu nuy naan, amuñu dara.
Ñoom nag bokk na ci li leen gën a sonal ñàkkum courant nga xamee ni si bari na lool lu mu gàllankoor ci seenu dundin.
Ndax fi ne glace rek pour nga am ko da ngay dem ci ay ndaan ngay yóbbante wala jokkul. Foo chargé sa téléphone sax da lay jafe. Fi ne activités yi comme mécanicien wala ay vulgarisateur, yooyu yëpp mën na fi am, ndax am na ñoo xam si ni ils sont capables à le faire, mais malheureusement mën na ko def ndax ñàkkum courant bi.
Waa Njébbal Fall am nañuy jafe-jafe également ci wàllum ndox.
Ndox mi it te suñuy maam la woon ak suñuy mamaat, problème mu ndox ba fi mu ne nii robinet yi dañuy tëj. Da ngay gis ko bëgg a liggéey, doo am sax ndox moo liggéeyee. Boo jógul 3 heures ci guddi wala 4 heures root, boo xëyee doo liggéey. Njébbal moom soxla nañ ko leen jàppale.
Jigéen ñi Njébbal Fall ñoom li leen gën a sonal mooy ñàkk bërëbu pajukaay. Ab case de santé kese lañu am te mënuñu ko jëfandikoo ndax ñàkkum jumtuwaay.
Case de santé ba da ngay gis ku war a accoucher, oto yi duñ fi nekk, dañuy takk charrette. Kuy accoucher nga teg ko ci charrette, xam nga ne loolu erreur la. Ñuy ñaxtu it lu ñu dimbali ca case de santé bee pour ñu defar ko, ba képp koo xamante ne nii toll nga ci diggante ñu mën a dem case ba defar la ci ni mu waree, nga dellu ci sa kër.
Ci.
Ci wàllu njàng ak njàngale mi tamit, waa Njébbal am nañ ci ay jafe-jafe yu nga xamee ni bëgg nañ ku leen ci jàppale.
École élémentaire bi tamit moom it jàngalekat, problème jàngalekat la am, ndax fi ne classe yi ci bari multigrade la, maanaam benn salle bi ci la ñuy def ñaari classe yu wute. Loolu jafe-jafe jàngalekat moo ko waral. Amoon CEM fii tamit ba suñu gone yi bu ñu amee CFEE mën a yam fii di jàng, loolu itam mooy li ñu gën a di ci soññi président bu bees muy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye. Bëgg nañ courant, bëgg nañ ndox mu doy moo xam si dina mën di def maraîchage, bëgg nañ itam maanaam fajukaay, bëgg nañ itam maanaam yoon woo xam si ni ci lañ mën di jaar, ak maanaam sécurité bu doy boo xam si ni dinañ mën a nekk ci kaaraange.
Njébbal Fall di benn dëkk bu bokk ci commune bu Kab Gaye ci département bu Kébémer. Askan wi fi yeewoo war a toll ci 5000 doomu aadama.
Jaajëfal ko bu baax a baax moom Thierno Fall. Mbokk yi, ñu waxtaane itam leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Ñenn ci ñoo xamante ni itam dañoo ñàkk seen i ay ñoñ ci suuxub bateau Joola, yëkkati nañu itam seen kaddu, bëgg nañ ñu rek daal di gën a gëstu mbir mi tënku ci dossier wu mémorial musée bu Le Joola, nga xam ne itam ki nga nekkoon élimaani jëwriñ dalaloon na ko ci yooyu le jamono, yemoo woon ak 16 ci weeru janvier atum 2024. Aw lëñ bët boo xamante ni itam bëgg nañu ko ci wàll wi, tax na ñoom ñu daal di yëkkati seen i ay kaddu. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di Oumar Diatta mi yor seen i ay kaddu. Lamine Ba ak Lamine Mandia ñoo taataan ay kaddoom.
Ñu daal di fàttali ni mémorial musée bi dañu ko tabax pour famille victime yi, dañu ko tabax pour orphelins yi, dañu ko tabax pour rescapés yi, ndax ñoom ñoo yellool direction générale bi ak liggéey bi, ndax am nañu lijaasa bi ak xam-xam bu war a mën a wëyal mémoire seen njaboot bi ci ndox mi. Di profito di ñaan président bi audience pour que ñu mën a waxtaan ci lépp loo xam ne defoon nañu ko ci dossier bi, li des ak lu ñu nar a mottali, ndaxte njabootu Joola bi mën a def dëjëm. Di ñaawlu doxalin ministre de la culture bi ñu dindi ci mbir mi mémorial musée bi, mu waxtaan pour tànn Eiffage. Fu mu ne ni association bi xamul li ci contrat bi ak architecture bi ak budget bi ñaata la, ni contrat bi nu mu demee ak yeneen ak yeneen. Di ñaan état bi ne madame Soxna Gaye defaral bilan bi mu doon gérer. Nañu auditer gestion mémorial bi, mémorial musée bi, ndax xaalis bi fa nguur gi dugal lépp, ndax président bi dafa ni jub, jubal, jubbanti.
Aywa, ñu dem fa nga xam ne nag moom moo di ca Tassette, waxtaanee coowal suuf foofe itam. Yenn ci ay cadre yu Pastef ak itam ay conseillers municipaux, ñoom itam ñoo amaloon aw ndaje. Bëgg nañ ñoom itam aw audit jëm ci li nga xam ne moom moo di seeni maire yi ba fa lu soxal itam wàllug suuf. Bëgg nañ ñu daal di saafara bépp jafe-jafe boo xamante ni am na foofee. Amaloon nañu ak ndaje ak way taskatu xibaar yi. Cheikh Anta Diop ak Selatir.
Ñii di ay responsable waa PASTEF awale bu docteur Abdourahmane Diouf, FDS les Guelwaar, docteur Babacar Diop, ëllëgu Sénégal, ñoo booloo woon fii ci Tassette, nekk ci coalition Diomaye président. Nee nañ ngañaay li nga xamante ne am nañu ko ci Tassette ak arrondissement Notto Diobass lu am solo la. Tidiane Diop di coordonnateur PASTEF bu Tassette yor seen kàddu.
Fu ci nekk sur les 51 villages, les 68 hameaux, ba tax ñu gagné 18 centres de vote yi nekk ci commune bi yépp, mais ñu gañe ko ci ngañaay gu mus a am ci histoire politique bu Tassette.
Responsable coalition Diomaye yi rek nee nañ jamono yi li ñu bëgg moom mooy maire bu Tassette ñu càmbar ko ndax lépp leer.
Maire bii di Mamadou Thiaw di Tassette, la ñu ko bëgg a wax mooy lampadaire solaire yi nga xamante ni moo war a leeral dëkk yi ak quartier yi, na gaawal ci la mu ci jël. Lampadaire solaire yooyu nañ ko delloo ci dëkk yi nga xamante ni amuñu courant. Fii nu koy waxee, moom mooy directeur bi yore wàllu programme de développement national de développement local.
Jëm ci wàllu suufu Tassette it yëkkati nañ ko fa.
Foncier bi ay problème yu mag a ci nekk, ndax foncier bi gis nañ ci ay délibération yu amul, yu jaarul ci conseil municipal. Man miy wax ak yéen, conseil municipal la. Jël na lu mat 14 hectares mu jox ko layus population Mbousnakh. Yëguñu ay conseil municipal ñu nga Mbousnakh, mosuñoo fekkee délibération boobu. Dañu gis bërki démb maire bii di Mamadou Thiaw di Tassette mu def déclaration ci presse bi, mu mel ni musul bokk APR. Munoo nekk ci combat ñu dóor nga waññeeku naan damay transhumer par force. Fii transhumance mënu fi am.
Ñoom ñi de nee nañ Tassette bokk na ci dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a delli ginnaaw.
Ndax mënuñu comprendre ndox mi nga xamante ni nii waa Tassette ñu ngi koy génnee ci seeni suuf Mu mën a dem ba Fatick te waa Tassette naanuñu ba màndi, waaye sanguwuñu fa set, wala li nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo ci seen kër, ndox mi di am problème. Loolu pour ñun priorité la, urgence la sax laay wax, pour kilifa yi taxaw ci ñu mën koo régler.
Maire Tassette di Mamadou Thiaw, jéem nañu ba sonn ngir jokkoo ak moom, waaye antuwul.
Ca diwaan bu Daara Jolof, ñoom itam ña fa yeewoo wax nañu li nga xam ne moom moo di seeni ay bëgg-bëgg ca boobu la wax. Daanaka tënk nañu lépp. Bëgg na itam ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye daal di gëstu li nga xam ne itam seeni ay yitte la ci la jamono aw ndaje woo xamante ni ñoom itam ñu ngi ko doon amal. Idrissa Samb moom mooy président bu mouvement Jolof en marche, àdduna jëmale ci micro Mamadou Moustapha Ndiaye.
Dañu bëgg Jolof nekk une région. Bokk na ci le projet de la coalition Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mooy les grands pôles yi nga xamante ni ci historique mooy le Ferlo. Suñu wax Ferlo la Jolof moo tax ñuy wax. En 1459, képp kuy royaume fii nga daan ñëw yenu say xorom wala ñuy yenu sable dem yóbbu ko ca buur ba Jolof ca Yang-Yang. Kon ñun waruñu des ginnaaw, ndax boo ko nekkee rek di nga am tribunal régional, di nga am hôpital régional, di nga am perception régionale. Nit duutu paas ba dem Louga ngir utu kayitu tribunal wala kayitu lempo, fii nga koy utee ci Jolof, te loolu dañ ko mérité ñun waa Jolof. Kon ñi ngi lay ñaan nga def Jolof une région, mais loolu ñuy wax les vallées fossiles, maanaam nga fexe ba ndox mi daan jóg ci lac de Guiers mu bal jaar Jolof, Jolof mën a def liñ naan mbayam noor. Loolu dañ ko soxla ñun waa Jolof. Bi ci des, suñu élevage bii di CRZ, nañ ñu ko defaralaatal waaye ndax ñi mën a am loolu ñuy wooyee nagi élevage ak fasi élevage ak yàpp weeg yépp, ndax suñ ko amee suñu abattoir bii dana nekk abattoir national. Ndax dafa am loo xam ne dafay contradictoire. Tey bala ngaa rey nag da nga koy yóbbu Dakar, ñi dem ba kilo yàpp daanaka gën a yomb Daara Jolof gi nga xam ne foo ne falaa dëkk ñu la borom yàpp ak meew, alors que fii la gën a cher. Li koy waral mooy dañu respecté wut liñ naan activité de l'élevage. Nañu dal xam na rek liggéey bi lan moo koy indi, mooy jub, jubbanti ak jubal gii président Bassirou woote. Buñ ko defee, lii ñuy wax impôt, recette interne yii rek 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 mën nañ ci yaakaar plus de 2000 milliards yu war a yokkuwaat ci suñu budget. Kon du jar mukk ñuy dem ci bailleur de fonds yi di lebi loolu. Kon nañu ñaan dal tuuti rek, fii ak 6 mois, fii ak un an, incha Allah ñi bañ leen teg pression.
Aywa mbokk yi, ñu waxtaanee leneen mu soxal vente aux enchères yenn ci ak moomeel yoo xamante ni ki fi nekkoon njiit mu réew moom Léopold Sédar Senghor moom moo ko moomoon. Jàppale ne benn pàcc ci bibliothèque bi nag daañu ko jaayee fa nga xam ne moom moo di ca France. Loolee lépp buñ ko tënkee daal dinay toll ci 602 lots yoo xamante ni itam daañu ko proposé mu soxal njaay moomee nag niki lundi ak mardi, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom moo di président bu ONG Afrique Patrimoine, moom Sali Assane Thiam, mi ngi ñaawlu bu baax a baax lu ni mel, ndax jàpp na ne loolee lépp ñu jaayee ca France mënoon nañu ko jënde fii ci réew bu Sénégal. Ñu teewlu ko ci micro Chérif Dia.
Président Senghor bi muy génn àdduna dafa bàyyiloon bépp patrimoine am personnel soxnaam bi ñuy woowee Colette Senghor. Colette Senghor bi muy gaañu moom tamit bàyyi objet bi ak patrimoine am yépp bi nga xamante ni moom moo ko moomoon, mu bàyyi ko c'est sa sœur. Sœuram bi muy génn àdduna nag, ki ko doon toppatoo ci mujjeelu dundam, kooku la bàyyi objet yi. Donc tey dañuy nekk ci situation bi nga xamante ne nii patrimoine Senghor ak na mu mënti toll yépp moo ngi ci loxo benn jàmbur bi nga xamante ni une personne bi nga xamante ni liiwul dara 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 ci histoire du Sénégal. Loolu nag nekk mbégte bu rëy, mbégte la tey Sénégal, doomu Sénégal yi kontaan nañu ci loolu, mais ñu war a taxaw tembe ut solution ci loolu, parce que bu ñu bàyyee ba vente bi dem, ñëpp ñi nga xamante ne ni waroon nañ xam li Senghor liggéey ci histoire, du nitu politique kese, parce que c'est un homme de culture multidimensionnelle également. Léegi état wu Sénégal war a am taxawaay bi mu ci war a def. État wu Sénégal war a am taxawaay bi mu ci war a def. Gis nañ ci weer yi ñu génn, 6 weer yi ñu génn, président Macky Sall mi fi nekkoon jëndoon na objet yi nga xamante ni moo nekkoon ay objet Senghor bu ndaw si defoon vente aux enchères également pour bëgg koo jaay. Ñu toog ba tey ñu ne ah, bibliothèque Senghor la bëgg a jaay, te ndaw si am 60 % impôt yi mu fay, yi mu war a fay ci fisc français. Donc xool nañ ni donc patrimoine Senghor, état Sénégal am na ci, état wu France autant pour moi am na lu mu ci am comme cër, parce que moom la ñuy fay impôt yooyu noonu, ndaw si moom ñoom lay fay 40 % yi, daanaka ndaw si moo ko moom. Kontaan nañu le fait que patrimoine Senghor nekk ca bitim réew, waaye itam tey dañu war a trouver solution. Acte boobu noonu bu ko réew Sénégal, état wu Sénégal posé tey, acte na la bi nga xamante ne dina ñëw renforcer, dina ñëw ñoŋal tey Doomu Sénégalais yi ci leçon bi ñu doxee ci àdduna ci élection yi ñu génn pour wane ni ñun kat xam nañu li ñuy dox, ñun kat xam nañu suñu bopp, ñun kat xam nañu suñuy mbaaxu maam, ñun xam nañu aussi ouverture ci àdduna bi. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen dox daje ca Caen, ville de Caen. Gannaaw suba dinaa dem teewee vente boobule. Bu dee Yàlla def na on n'a pas réussi à l'arrêter, dinañ ko fekkee pour aussi wax leen la ca nekk.
Moom ki nga xam ne moom moo di Sali Assane Thiam dafa jàpp ne réew bu Sénégal moom moo war a bénéficier wu ci loolee di ak moomeel jëm ci ki nga xam ne nag moom moo di Léopold Sédar Senghor. Aywa mbokk yi, ñu addu leneen ci loo xamante ne itam ñu ngi koy dégg ci àdduna wërngal këpp, di rek cong wi nga xam ne daanaka ñi nga xam ne ñoom ñoo di Israël amal nañu ko jëm ci état hébreu yi. Lu ni mel itam ñu daal di koy jaarale ci li nga xam ne nag moom moo di jaww ji guddik gaaw jàpp li nga xam ne moom moo di dibeer. Ñoom sax nag jàpp nañ ne dañoo rek daal di fayu ginnaaw itam bi ñu nemmee ko ne dañoo songu seen consulat iranien ba nga xam ne nag moom moo nekk ca Damas, ca réew bu ñu naan Syrie, 1 fan ci weeru avril bi nga xam ne nag moom la ñu génn. Àdduna wërngal këpp bokk na du ñaaw lu ni mel, bokk na itam ci G7 bi nga xam ne mi ngi sàkku ci ñaari pàcc yi ñu daal di amal ab waxtaan, bu ko defee itam aw déggoo wu ñuy nemmeeku ci li nga xam ne moom moo di seen ak diggante. Xibaar bu ni mel di ngeen ci ànd ak ñun ci kàllaamay français. Mbokk yi, ñu yëkkati jotaay yi, dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias, 20h lay doon. Man itam jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah 6h30 dinaa fi teewaat jukki leen li nga xam ne moom la yéen kaay yi di fësal ni ki ëllëg yem mook li nga xam ne nag moom moo di altine. Lu mooy loolee des leen di wéy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.